Simal moom seen problème yëpp tali la. Amuñu tali, te buñ leen dimbale woon ci tali ñu jël. Loolu mooy seen jafe-jafe. Mais ñun bu nawet jotee dañuy dem naweti, bu nawet paasee dañuy dem ci soble bi, nekk ci soble bi. Ñii ñu ngi ci soble bi, ñii ñu ngi ci lépp. Jigéen ñi daal tooguñu, ñu ngi def seen liggéey di daw guddeeg bëccëg. Dañuy def par par, boo amee saako nga jaay, boo gisee kuy jënd nga jaay ko. Mais amuñu marché fii, amul marché. Djilor amul marché. Bu ñu amoon marché ñu jël. Ku ñu dimbale woon ci marché bu ñuy jaay dinañ jël. Amuñu marché. Yenn saay courant bi day coupé. Waaw, jigéen ñi fii baaxalaa, buñ ñu fi defaloon foofu jardin, nit ñi dinañ jël, ñu mën a dimbale suñu jëkkër yi. Mais fii ñu nekk guddi, boo rootul guddi doo am ndox. Soo rootul guddi doo am ndox. Guddi ba guddi daal la ñuy am ndox. Yenn saa yi mu ñëw yendoog ñun, yenn saa yi mu ñëw coupé. Wàllu faj gi amuñu hôpital. Hôpital bu ndaw moo fi ne. Bu ñu amoon hôpital bu mag ñu jël. Dañuy faju fii, yenn saa ñu yóbbu ñu Fimela, Diofior, ba fu kenn xamul. Kon bu ñu amoon hôpital ñu jël. Bu ñu dimbale woon te Yàlla tax dinañ jël. Waaye man ci sama bopp, bu ñu dimbale woon laa wax de, ñu jël, parce que ay jaboot lañu. Keneen am na fi doom, keneen am na fi doom. Kon mën nañoo war a mën a dimbale ba suñu njabooti ëllëg ñu mën a wax ne suñu yaay yi am nañu luñ fi bàyyi ak suñu baay yi.